Am ngeen jàmm? Ah kay, naka talax-lax réew meeg dajji dajji jeeg lay lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji. Am ngeen jàmm? Naka suba si? Ah, tey nag wax dëgg Yàlla, gars yi, dafa am xibaar bu ma bëggoon a partager ak yéen, muy xibaar bu yemamaay rek, ru ko pooj na nag, neex lool wax dëgg Yàlla. Waaye nag kii annulé, comme daa dem bay annulé, mënoon naa annulé koor gi rek, wax dëgg Yàlla, ndax man tey ji suba damaa xëy talax-laxi dajji dajji dugg Maroc mbéej Baye Macky laa doon wër, waaye jotuma koo gis. Xibaar ba ma fa jëlee daal mooy le roi de la Maroc a annulé le Tabaski 2025 ci fair play ak tey ji bakkanam. Waaw, man nag laaj naa, nee naa leen ba xam roi bi moom daa faf kan na su léegi daa dof, bopp bi daa yàqu, ru bàyyi roi lu ko dal. Ñu ne ma bàyyi roi dal daru moom daal annulé na Tabaski 2025 à Maroc à cause de quoi? Maanaam xar ya ca Maroc dañoo siti, maanaam dañoo feebar. Waaw, économie bi jamono jiñ toll nee na Maroc métti na. Ma ne ko kon ñun fu ñu jëm? Insisté naa sax laaj ñu ko bàyyi roi de la Maroc, xanaa yow da ngaa bëgg a dàq Macky Sall ci pet? Mu ni ma noo demewul noonu, bàyyi Macky moom boo bëggee dégg dëgg yàgg yàgg dinañ ko jël si. Kon moom dàq ko yooyu yëpp daal mën na ma cee bañ a fekk. Waaye li nga xam ne moo di Tabaski daal 2025 fii ci Maroc annulé naa ko parce que xar yi dañoo feebar, maanaam dañoo siti, te maanaam bu Tabaski jotee xar yi day seer seeraay goo xam ne néew di doole duñ ko mën a jënd. Moo tax ma ni bàyyi Sonko naa rek coono, ma ni ko loolu marché la de, mën nañoo ravitailler Maroc ay xar wala ñun moom. Waaye ñun fàtte na, ñun sàmmatuñ, ñun Sénégal sàmmatuñ, diil projet bàyyeetun sàmmeetun. Waaw, waaye xam nga ne Maroc gi tout près de nous, maanaam Maroc daa manqué xar, man mën naa koo d'accord, parce que Maroc daanaka ba amul ngooñ, Maroc amul am ngooñ, Maroc désert, xar te xar du lekk suuf, Maroc désert, c'est ça le problème de Maroc. Maroc désert, Maroc beeñ, Maroc tàndarma, voilà, Maroc orange, Maroc limon, waaw, Maroc clémentine, voilà.
God have mercy upon us.
Léegi nag comme ñun nangu noo bay ba nangu noo bay, bàyyi président Maroc moom xool na xoolaat bàyyi roi daal di wax dëgg Yàlla, comme wax dëgg Yàlla mënatuñoo am xar yuñ tabaskee, dañ koy daal di annuler. Waaye man li ma gën a neex ci annuler yi bàyyi roi de la Maroc moom daa ràcc jëmale ci kanamam, nee na man dinaa annuler waaye man damay tabaski, yéene waale leen yéen ñëpp. Waaw, ci gàttal daal bàyyi roi moom ah réew na de, waaye roi réew nga nag. Man roi yi 2025 yii ah, kon roi mën naa annuler tabaski? Xanaa roi xaritu Yàlla la? Ah, roi gaa xaritu Yàlla la xanaa. Ah, roi am na cër ci Yàlla ba dee de, ba ne ko ci bàyyi roi am na cër fa Yàlla. Ah yow kay bu comme da ngay annuler ba da ngay annuler kay, mënoon nga annuler koor gi nga xam ni suba la. Koor gi nga xam ni suba la suba. Yow comme da ngay annuler ba da ngay annuler bàyyi roi de la Maroc, mënoon ngaa annuler koor gi. Waaw, boo annuler ko da ngay xool li jàmp. Yow bàyyi roi da ngaa mënta calculer, da ngay xool li jàmp li nga xam ni bientôt ñu ni ca dagaj muy koor, annuler ko, bàyyi tabaski yeggagun ca. Da ngaa teel a annoncé koor nga waroon a annuler ba pare daal di songu tabaski. Voilà, parce que yow comme da ngaa mën a annuler ba annuler kay, annuler koor sahru Ramadan. Ah man de ba àdduna de àdduna ba tey musuma dégg ñu ni diw annulé na programme Yàlla. Man de programme waay waay waay, man programme Yàlla ku koy annulé mbaa boo dee duñ la pëtam. Ak li Yàlla wax ci Alxuraan ak tabaski condition ya ca ne, xam nga Yàlla xam na li lépp, il a touché, xam na ne bis dina ñëw nit taxaw am fit osé ni waa damay annulé. Bay roi duñ koy xax daa firi sax nag yatakaddam xudaariqa ndiraatin kallam tabaskiya ma ni ah Yàlla xam na lépp, xam na ne bis dina ñëw ndaanaan taxaw, xam nga pouvoir. Te li gën a garaaw mooy roi, ñoom amuñu président, ay buur lan. Le roi n'est pas élu, il est nommé. Ñoom noonu la, ñoom ay Mohamed 6 la, Mohamed 7, Mohamed 8, Mohamed 9, Mohamed 10, Mohamed 20, Mohamed 30, Mohamed 40 mi ngi def formation nii. Waaw, ñoom ci ay Mohamed ay chiffres la am si sant la. Voilà, Yàlla ko xam na lii, xam na ne bis dina ñëw am ponkal taxaw pouvoir ñu demee annulé kii fa mu jëm ak waa Maroc day xëy rek leen lekk ak naan amatul.
Ngeen xëy di meddi benn par benn di dee di dee de ya kii ba fam jëm ak yéen nii. Non résistance. Waaw, dëkk bu ab roi ne la boo fa résister xaw ma foo jëm. Manifestation Maroc musuma koo dégg man. Ah, ani li nga programme Yàlla de. Léegi nag man li may laaj mooy
E dey smoke igbo.
yaa Oustaz na rek coono Oustaz Modou Fall. Ah, question bi yow laa koy posé de, Oustaz Modou Fall.
E dey take ndị ahịa.
Waaw, tabaski annulé nañ ko Maroc. Ah, te Yàlla neen la boo amul xar mu góor xar mu jigéen, boo amul xar mu jigéen nag, boo amul nag bu góor nag bu jigéen, boo amul nag bu jigéen gëlëm, boo amul gëlëm bu góor gëlëm bu jigéen, boo amul gëlëm bu jigéen ah diikunde la diikun nan ko tabaski ay ginaar.
E dey take ndị ahịa.
Waaw, loolu tamit la fa ngi ci.
E dey take ndị ahịa.
Waaw, léegi nag ñu xamee ko noonu, yëge ko noonu, ren Maroc tabaski du fa am. Le tabaski a été annulé par le décret de Mohammed VI, le roi du Maroc.
E dey take ndị ahịa.
Ku corrigé yaa xam. Voilà. Man nag sama xel bi ma déggee loolu, li ma sama xel jox mooy bàyyi roi de la Maroc mii, est-ce que bëggut a génne Macky Sall ci pet? Kooku ceddo la. Non, kooku ceddo la.
E dey smoke igbo.
Kooku boo annulé woon noyyi sax du génn. Non, parce que daa xam na li koy xaar. Kooku boo annulé woon noyyi du génn.
E dey take ndị ahịa.
Voilà, bu fekkee da ngaa bëgg a dàq bàyyi Macky ci pet, non ay annulé ay te kooku ceddo la de. Kooku Yàlla dégg rek la ci am, gëmu ko. Voilà, mi ngi nii réew mi bi mu fi nekkee foo tourné ci jàkka yi laay laa laay laa laay laa te lu réer du feeñ. Ay milliards a ngi nii ñu ngi ko yor ba tey mënuñu koo teg bët. Benn defeyaa bi démb la fanaan ci ŋaam sa premier jour ca Rëbës, bàyyi Farba Ngom ci fair play. Voilà, bu dee Macky Sall moo tax nga annulé tabaski, ko xamul lool de. Annulé tabaski pour Macky génn moo bu dee moo tax nga annulé tabaski gi luppe nga de. Fa lay toog ak yow tabaski jot du tabaski day muñ parce que xam na li koy xaar. Léegi nag wax dëgg Yàlla annulé tabaski moom yëfi Yàlla ko annulé. Ah, bu demee fa Yàlla, ah waaw, waa Maroc nan toog, ah mais en l'air bañ a tabaski rek. Bu demee fa Yàlla ñu ne ko moo ko annulé. Ah waaw, ah waaw, man de loolu laa gis comme solution. Bis bu ñu demee ba faatu ñun ñëpp Yàlla taxaw ne koor ak Maroc ko annulé woon, ñu ne ko Baye Mohamed 6.
E dey smoke igbo.
Te ba mu koy annulé Baye Mohamed 7 a koy dégg ak 8 9 ba 10, ñoom ñëpp xam nañ li xew. Annulé na ko, annulé na tabaski ga, annulé na ko. Léegi tabaski 2025 Maroc incha allah tabaski du am. Suñuy frontière nag ñun dañ koy tëj parce que ba muy neex kenn déggu leen.
E dey take ndị ahịa.
Xam naa sénégalais ña nga Maroc di lakk seeni diikun di noos, kenn du leen dégg. Ah du kenn du leen dégg de. Léegi Maroc annulé nañ tabaski gi, bàyyi foon ko, fermons les frontières, fu waay ne na fa tabaski. Waaw, 2025 fu waay ne na fa tabaski, amul wala bàyyi maa ngi ñëw yónne. Non, ñun baax na, ñun buñ kenn yónnee xar am na lépp. Boo yoroon xar du anal seen tabaski, bu leen fi ñëw de. Ah, chers compatriotes sénégalais, Maroc toog leen, bu leen ñëw fii. Voilà, ñun dañoo fees espace, ñun suñuy xar ñu nit bariwul.
E dey smoke igbo.
Voilà, ñu nu xulle ba seeni xar di siti. Maroc ak paj manam baaxee Sénégal ngay gis xeeb nan pajum Sénégal rëq sax boo ko defee paas dem Maroc faju ji. Waa Maroc na ñoom seeni xar dañoo siti siti rek, Maroc mënuñu koo faj siti. I xar mu siti Maroc mënuñu koo faj.
E dey take ndị ahịa.
Ah, loolu la bàyyi roi de la Maroc wax, xar yi dañoo feebar, xar yi fi ne dañoo siti siti ba yàqu, siti ba yàqu, karaw yaa ngay rus di wadd. Ta ku sa bopp metti nga ni Maroc laa jëm faju ji fii Sénégal. Sénégal gëmul boppam, daa xeeb boppam. Léegi waa Maroc seeni xar siti nañ. Voilà, moo tax ñu annulé tabaski 2025, Maroc du am tabaski. Voilà, ñu ne suñuy frontière, bàyyi Sonko fermer les frontières et fait une proposition sur le roi de la Maroc. Si on peut, mano maa ngi ñaari kuy en attendant les événements. Ah, fi ne ñoo appauvant de. Ma ne ko ci maa ngi ñaari kuy.
E dey smoke igbo.
Voilà, maa ngi ñaari kuy te sitiwul kura bët defuñu ko. Léegi nag bàyyi Sonko lijjantil loolu.
E dey take ndị ahịa.
Ñun moo xam naa ne moom bis boo ubbee frontière yi lépp, képp ko yorum xar Maroc la jëm. Ah, maa ngi ñaari kuy de. Ah, en attendant bàyyi Sonko lijjantil loolu, ñu ravitailler Maroc ay xar, marché la de.
E dey take ndị ahịa.
Maroc amuli xar, xar ya fa nekk kas néew dañoo siti. Ba tax na bàyyi roi de la Maroc annulé na tabaski 2025, tabaski du am Maroc. Wasalaam, ku corrigé yaa xam. Lii nag ba xam mën naa ne mënul ne man sam njàngu soriwul.
E dey take ndị ahịa.
En tout cas annulé na programme Yàlla. Waaw, programme Yàlla annulé la ko. Te ku fi tëggoon ak sabar ñu annulé ko, nga xuloo mbaa nga dem gendarmerie.
E dey take ndị ahịa.
Ah, day leer rek. Voilà, ku fi woote conférence de presse ñu annulé ko, nga ne wala réew mi amul yoon. Te programme Yàlla la président de la Maroc ou le roi de la Maroc annulé ci fair play.
E dey smoke igbo.
Voilà, léegi nag yaa oustaz lang ngaa ngi noonu, ubbi nañ ko, ñun xibaar la ñu am, jox nañ leen ko. Voilà, coow li bari na, wax ji bari na. Voilà, annulé nañ tabaski 2025. Lii programme la, ordre du jour, maa leen ko jox yéen yaa oustaz. Annulé nañ tabaski 2025, na ñëpp wax lan la Yàlla wax ci annulé tabaski. Ah déet, wax leen ci nag. Voilà, oustaz Modou Fall, waa ak programme mu jeeg ñu teg ko ne. Voilà, jigéen nii lay séyee, jigéen nii lay séyee, mbasa mbasa wàcceel boobu tem. Maroc annulé nañ tabaski ga 2025, Maroc du am tabaski. Lan moo tax Maroc du am tabaski? Xar ya dañoo cité, dañoo feebar ba pare cher. Président de la Maroc nee na damaa yërëm ñi nga xamante ne ñoo di population bi, xar yi cher na te li fi jot a nekk kas néew dañoo siti, wóorut a lekk. Léegi nag thème baa ngi noonu, jox naa leen ko ci fair play yaa oustaz, ci fair play nag indi leen ci ay leeral. Li moom bu ngeen ci indiwul ay leeral dafa naan xamu leen dara. Ah day leer de. Bàyyi ma targee Jamra, programme am na, kaa am na. Ah de day leer rek. Maroc ren amul tabaski, lu ci Yàlla wax day leer rek. Bala maa wàcc rek na nga yëkkati oustaz Modou Fall. Voilà, wasalaam, la chance élevée. Te mu génn fii naan la kullukum képp ci yéen raayit ab sàmm la, waxuñu la sàmm yooyu de, xar amul Maroc. Oustaz Modou Fall, waaw xam naa la saw wita rëy. Te mu génn naan la kullukum képp ci yéen raayit ab sàmm la, bu léegi mu yeggale ko danaan gis nga jigéen buy sëyi. Non, oustaz Modou Fall soof nga. Yee tabaski du am Maroc, ñëw ci lan la Yàlla wax ci annulé programme Yàlla. Ah yii Yàlla Yàlla ko bu ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye annulé woon, xat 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 gàtt gàtt, même bu la waa GIGN wëree moom di nga laal kuur moom. Non loolu kay moom sama bakkan laa ci teg. Bu doon Sénégal bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye annulé tabaski, lu mu xat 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 di nga laal ku moom, di nga jël ku moom, kuur moom ni kuuru mooco moom di nga ko laal. Waaye comme xewul Sénégal, ah ñu ngi ciy déglu oustaz Sénégal yi ndax ñoo gën a jàng oustaz yi Arabie Saoudite, ñoom lu xew xam nañ ko. Bii nag ñëw leen ci, on a annulé un programme de Dieu à Maroc tabaski. Voilà, man nag li ma ci xalaat mooy mënoon naa annulé koor ba pare soog a barastiku ci tabaski. Roi waaw, roi bi ci Maroc da ngeen xëy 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 ñu ne ba dellu leen ci taalum sondel, courant amatul ci réew mi. Da ngay économie, ah nee na économie bee daan, da ngay xëy rek mën la amatul lekk ginaar kii ba mu jëm ak waa Maroc. Ii heureusement ba sama jigéen bi ñibbisee man, heureusement heureusement kooku dama ko bëgg. Kooku kay programme bi bu génnoon fekk ko Maroc dama koo jëlee laal la Sénégal set. Ii kooku dama ko bëgg, kooku li xew Maroc heureusement ba mu la fekkul Maroc, alhamdulilah. Yéé yow moom lii bu la fekkoon Maroc moom la non dama lay jëli, damay dox dem jëli la. Laal ak ni mu mel ci ndawal, ma ne ko ci laal ak ni mu mel ci ndawal. Toog Maroc, président Maroc bi annulé tabaski, tabaski jot laal la ana xar laal la ni voilà ñun ay day dee day dee laal la xamante ne daa buun de ak bëgg ndawal. Ah heureusement ba nga ñibbisee, ma ne ko heureusement ba nga ñibbisee. Li xew Maroc moom nag daa am ña xaw ma ñaanu waajur lu xaw ma rek déception yi même réew buy boy du fekk laal la. Man xaw ma lan la, man Sénégal bu dee yëngu sax laal day woyaas di ñaan waajur wala lan la moom daal am da ngaa takk wuute. Bu Sénégal dee tàkk sax laal la dem na, am na ni ñu mel noonu ñoom ay duñ ko fekke. Xoolal barki démb la jógee Maroc, président bi génn tey ne annulé na tabaski, moom du fekke yi ay déception yi. Man laal xaw ma lan la, en tout cas war nga maa jox ci li ngay diwoo naa rek coono. Ah la science élevée